على الخاشعين الذين
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xaq te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor yi ci naafile yi ci guddi gu nekk, di ko sukkandikoo ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni, di dimbali koo kàttanu sunu Borom subhaanahu wa taala. Njëkk loolu ñuy sàkku ci yéen, képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii di Aynu Hayaat, nga daal di gaaw daal di ci abonné, ngir buñ dugalee naafile ngeen mën cee jot ak mboolem yi am njëriñ ya fay am ci bëccëg weeru yépp. Naafile guddi 20eel ga nag 8 rakka la. Rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ba saar wi jeex benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex ñetti yoon. Sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit mas a def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te des na ko musal ci lëndëmu bàmmeel, te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna. Bu ko defee kon ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu nanguñu suñu koor, nanguñu suñu ay jaamu Yàlla ci barke Sayxul Xadiim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا.